Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Bismillah. Waaye ñàkk kaaraange gi le, ah, doy na waar. Termine yéene kaay ne ñàkk kaaraange gi day, waaw, Sénégal añ ca 34eelu place ba mar di Italie. Dama ne la Cap-Vert ak Mauritanie gi le moo ñu raw. Allahu akbar. Laaste waaye est-ce que nag du ñu indiwaat ku rey ñu rey la, maanaam peine de mort rek, barke Rasulullah, ku rey ñu rey la. Le Quotidien yéene kaay ne waaye deewu Cheikh Niass bi le, ah, dee la goo xam ne day dana jafe ngir ñu suul ko de lool, parce que njabootu Cheikh Niass googee, ah, nee nañu autopsie musta am laa la wax. Te moo ni ñu ngi ñuy gëm loo ne amoon na autopsie. Njabootu Cheikh Niass gi ne c'est pas vrai, c'est faux, loolee amul. Seen doom ji la di Cheikh, kenn mësta laal kon yaramam bi laa la wax, parce que jabaram ci boppam moom moo ne bu ko kenn laal. Ñu ñuy gëmloo ne autopsie amoon na, waaw, dee naturel la, ñeg ñeg ñeg, patati patata, ba dem sax ba naan ñu ay crise hyperglycémie, c'est faux, loolee amul. Nijaayu Cheikh Niass moomee di Assane Thiam ci yéene kaay gi, waaw, nee na ministre de l'Intérieur Antoine Diome ak ministre de la Justice Malick Sall, ñooñee ñoo ca war a ubbi ab enquête laa la wax. Waaye police bañ fa fekk day nee na suñuy kilifa ci boppam ñoo cay wax, waaye du ñun. Réew mi Quotidien daal du ñuy expliquer coow li kon nan la demee. L'Observateur daal du ñuy defal enquête ci carrière bu doy waar wii nga xam ne commissaire Ahmed Bachir Ndiaye daal dina koy def. Waa ji ndekete jaar na ci armée bi Turki jam, affecté woon nañ ko Casamance, duggam ci biir police bam fii menacé ne dana démissionné ca GMIG. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye nag boo sàgganee danañu yëkkati ay daan lal ko ci ndoddam de. Ah, commissaire Keita ne mënuma aventure wu nag di leen wax naan leen daan yi lii lay nekk ak lee ca jamono joo xam ne nag maanaam nit ñaa ngi dee. Direct News nee na inondation yi day, waaw, gis nga ca Kër Massar ge nee ma unité 3, musiba mbaaba kumba bi daal mooy ndàmpaay moo fa jur coow de. Mbir mi benn yéex na, ñaar ak le président Macky Sall waxoon yëpp, ndàmpaay yooyee ca unité 3 ca Kër Massar, dama ni yéex na. Le témoin yéene kaay ne xeex ak wàllum inondation yooyee ca banlieue ba, waaw, boromi xam-xam di ay expert de l'eau ak assainissement ña ngay wane na kon yoon wax ca jamono jooje njëg yaa ngi seer de, njëg yaa ngi seer de. Laaste dogal bi nga xam ne na nguur gi daal dina koy jël, waaw, ngir dund gi ñu wàññi ko, loo ëpp kon 1500 ci ay commerçant teg nañ leen loxo laa la wax. Waaw, Alaaji Malick Gakou day njiital grand parti, waaw, ci Walfadjri ak 24 heures ci lu jëm nag ci wàllum dund gu seer gi la, nee nañu dada dafa doy, askan wi ci boppam kon ndool nañu, sonn nañu. Malick Gakou yamu ca, parce que waa ji nee na lii nag day mandargal ne gis nga Macky Sall mi lée daal dinay lajj laa la wax, dafa échoué dëgg la. Njiital grand parti ne nguur gi nag fi mu nekk nii la mu war a jublu daal mooy assainir suñu wàllum koppar gi lée, finance publique yi, waaw, nga xam ne dara yàq ko lu dul yorin gu bonu Macky Sall, caxat-caxatee askan wi, yàq xaalis bi lée, indi fi wàllum ger, ay tojaange yoo xam ne saay bu ñu xëyee muy gën di am ci biir nguur gi lée. Malick Gakou ak ñoom àndal day ne passeport diplomatique yi rek mais doy na firnde. 24 heures yéene kaa ne xoolal ma wàllu njàng meeg njàngale mi lée, waaw, gouvernement bi day mook syndicaliste yi ña nga jëmati ci négociation de. Sur Quotidien ne syndicaliste yi kay léegi daa mel ni dañoo wàccee seen loxo de. Mobilisation bi ñu doon def xeex ak yelleefu liggéeykat ya, waaw, wàccee seen loxo ci kanamu patronat bi lée. Est-ce que syndicaliste yi wàccuñu? Le Témoin yéene kaa ne demal ma ca kaw gële, baykat ya, waaw, fi mu nekk nii nag ànd nañoo njàq rek tiis te xalaat nañ ne nawet bii mar di tali te xiif ak leen di yoot. La sabab lu ni mel nag mooy benn, engrais amu fa, ñaar, jiw gi doyul, ñett, taw baa nga ne lee daal dinay arrêté. Allahu akbar. Ak li nit ñi di dund yëpp, Libération yéene kaay nee na am na ab mafia boo xam ne ma nga am nag ca aéroport international Blaise Diagne, ñooy jël nit ñi di leen yóbbu kon bitim réew, gars yi di fay mar di tali. Loolu mënta ne si agent de police bi lée man di ko njaay 600 000 la doon laal par candidat, gendarmerie ko teg loxo de. Aristide Ba ak Sambine Ndéla Faye, agent de sûreté Caama nekk membre cartel bi, 300 jàpp 800 lañ doon laal. Pierre Ngor Sarr alias Aziz Sarr, waa ji ndekete xoolal mooy punkal mi moo jiite gaay. Ay faux test Covid 19 lañ doon jox candidat yi lée nga xam ne daal la ñuy fay yëpp ci ay 4 millions lay toll. Allahu akbar. Léegi nag Guy Marius Sagna di kaas, 24 heures yéene kaa ne ñu jël ko denc ko ci kaso bi. Allahu akbar. Aliou Sané bu Y'en a marre, waaw, ginnaaw événement yi fi amoon février ak mars ak xalif général ak murit yi tànk yam ca doxoon yëpp, ñun daal dañoo jàpp ne léegi suñuy loxo dañ koo takk daal ngir Macky Sall jàpp ñu di ñu dóor. Te nag Macky mii il faut ñu jàkkaarloog moom, parce que nag li ñu suñ kilifa diine santoon yëpp respecté nañu ko, te sénégalais baree bari d'accord duñ ci woon de. Léegi nag maa ngi woo waa M2D ak force yëpp ñu gug xeex, ndax lii nag farata la. Macky Sall daal fi mu nekk nii tribunal bii la bëgg a jël lal ko ci mbedd mi. Yéeni kaa gi ne moom Guy Marius Sagna nag dinañu ko atte kon alxamis gi di ñëw. Ca jamono jooje politiciens yaa ngay préparé élection locale ya. La Dépêche yéene kaay ne Serigne Mboup day, waaw, moom day kaw la ñëpp a nga jëm di ko jàppale ji laa la wax.
Wax Serigne Djili Mbacké, APR Darou Khoudoss, ci critique yéene kaay nee na xel xalaatul sax ñuy jox commune bi allié yi ay PS ak AFP ak yooyu, wala di leen jox département bi, xel xalaatu ko laa la wax. Direct News ne Parti démocratique sénégalais ak seen njaayum carte yii, est-ce que du stratégie ngir tànn seeni candidat? Le Témoin yéene kaay ne en tout cas njaayum carte yee ca Tëngéej day xeex la mujjee mar di Italie. Alaaji Malick Gakou, njiital grand parti, ci L'info yéene kaay, waaw, nee na waa grand parti jóg leen ñu xeex, te képp koo xam ne gis nañ la ngay ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, danañu yëkkati ay daan sa kaw de. Ministre Moussa Baldé nee na man day responsable Benno Bokk Yaakaar rek laay déglu. Source aané fulu total moo am ci Benno Bokk Yaakaar laa la wax. Te gis nga paaka ñaari boor la seen liste bi tëddee fi mu nekk nii laa la wax. Aha, waaw, moo tax am na ci ay punkal yoo xam ne ñi ngi jël alal ji di ko dugal ci biir nit ñi laa la wax ngir ñu tànn leen. Macky Sall na ginnaaw ba defee kon enquête am ba nuppi, dana déglu leader yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéeni kaay gi ne même bu dee sax ku nekk ngi naan candidat la, dara leeragul laa la wax, ci Macky rek la dépendre. Le mandat yéene kaay ak laas Parcelles Assainies day APR, waaw, nee nañ ku ñëw baax na ba mu des kon Moussa Sy, tout sauf Moussa Sy laa la wax. Enquête yéene kaay ne élection locale yi day jamonoy technopoliticiens yi la ñu ne. Ndeysaan, xoolal ma ñoom Amadou Hott, Ismaïla Madior Fall, ñoom Assome Diatta, ñoom Omar Boun Khattab Sylla, gaa ñoo xam ne ay technocrate lañ woon, ñu respecté leen lool, ñu daal di soobu ci politique bi lé, safatuñ yàpp, safatuñ jën, bëgg passe politique rek ngir mën a jege président ca Yàlla. Critique yéene kaay ne médiature de la République day Demba Kandji, waaw, daal dinay remplacer na kii di Aline Badara Cissé moo maître. Tribune yéene kaay ne mais Demba Kandji, est-ce que dana mën la maître Aline Badara Cissé mënoon? Source aané Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké day demoon na jaale ji kon ay dëmboo gannaaw bu fi waajuram bu jigéen wa jóge. Serigne Bass ne ko maa fi waroon a jiitu, waaye jëmu ju tedd jéem a yónni woon Mauritanie kon ci ab mission. La ma mën a xamal mbooloo mi nag mooy soxna ay dëmboo mi lée jigéen la, waaye jàmbaar la, ne teg seq ak ñëpp jàmm, rawatina nag waa kër Sëñ Touba. Te la ma mën a seede ca waajuram bu jigéen wi fi jógee nii la di Adja Aminata Sarr, ku bëggoon doomam ju jigéen ji di ay dëmbooj ba ca présidentielle ba moo njëkk a yéenu candidature doomam ji. Yéeni kaay daaw da càmmi ne Souleymane Ndéné Ndiaye day daa mer ba futu laa la wax, mer, waaw, parce que Fallou Kébé moom la ñu fal léegi président AS Saloum, comité boo xam ne ko sojaanee ko jiite ñoo fal waa ji de. Ndeena mer, waaye Souleymane Ndéné de ak lu mu mer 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 te merle wuñu suñu pétrole bii, mer gi des na, parce que suul gaz du ko tere xañ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.